Jërëjëf mbokki internet yi ànd ak Actu Banlieue 3, ngeen mën ko am ci www.actubanlieue.net. Tey ñu ngi ci diwaanu Yëmbal, niki ni ñu leen koy defalee, toppal leen bépp xew-xew boo xam ni teel na askan wi. Tey nag li xew ci Yëmbal, ku ne xam na ko, mooy ki nga xamante ne bii moo doon jaay yàpp fii ci sunu ginnaaw, muy place bii ngeen di gis. Fi la doon jaayee yàpp ak as fejar li nga xam ne moo di soble. Ginnaaw bi ma amee jafe-jafe ak ki nga xamante ne bii moo di benn koo xam ne dañoo jàpp ne xel mi àndul ak moom, mu di Moussa Sané, ki nga xam ne moo di Souleymane, Yàlla dogal na bakkanam daal di rot. Loolee nag moo waral suñuy tànk tey ñu ñëw fii ci diwaanu Yëmbal, jox kàddu ñenn ci ay jege ñaaleem, ñu yëkkati seen kàddu, ñu ànd teewlu leen. Jërëjëf mbokki internet yu actubanlieue.net, ngeen di ñu topp ci www.actubanlieue.net. Tey ñu ñëw ci diwaanu Yëmbal ginnaaw jiyee ji nga xamante ni bii doon nañ leen ko wax fan yi ñu weesu, muy benn jaaykatu yàpp bu nekkoon fii ci diwaanu Yëmbal ci quartier Ndawen. Ginnaaw bi loolu amee nag, Yàlla dogal na ni kookee ci boppam dafa daal di mujj ñàkk bakkanam. Duñ ci sori, kenn ngi nii ay dëkkaaleem la, daanaka fi xew-xew bi amee soriwul dara fi mu dëkk. Ñu bëggoon rek mu indi ay témoignage ci li nga xamante ne bii moo di xew-xew bi. Soxna si, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi leen nuyu te di leen ziar, di leen masawu coono, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di wax ne affaire bi moom ni mu demee daanaka kenn mënu laa wax nii la demee ku dul man, ndax fi la ma fekk. Te yaakaar naa bu tiitaange amul woon sax, amaana mënoon naa dóor Moussa dara paaka bi wadd, mais boobu si tiitaange la ma fekk, ndax maag Souley ñoo doon wax ci affaire tàndarma. Mais li may wax rek mooy dogalub Yàlla du dogalub nit. Lépp lu Yàlla dogal rek dafa jiitu juddu doomu aadama. Yàlla mooy rey. Amaana jël gi mu jël kii nii ni mu tudd Souleymane, daf ko jaarale ci loxoy Souleymane, daf ko jaarale ci loxoy Moussa. Mais ñun benn famille lan, te benn cas bi du am rek ñu doog a blâmer waa Yëmbal yëpp, ndax du c'est la première fois. Mais lépp nattu la. Yàlla ni muy nattoo doomu aadama si ñàkk, ñii mu natt leen ci feebar, ñii mu natt leen ci beneen xeetu nattu, loolu la nattoo waa kër ñoom Moussa. Ndaxte ñun ñoo dëkkoon fii, te na ngeen xam ne Moussa lii moom nekkul ci ay magam, lii moom nekkul ci ay rakam, dogal boobu la Yàlla dogal ci moom. Souleymane nag ñoo nekkoon nekkin bu rafet, wax dëgg Yàlla, mu noon nit koo xam ne liggéey jaamu Yàlla la, mais lii la Yàlla dogal ci ak moom. Man nag mënuma cee sori ci benn wax bu ñaaw, parce que man judduma ci wax bu ñaaw, màgguma ci te duma ci dee, ndaxte man ak sëru Souleymane ay wóllëre la, léegi lañ doon waxante vocal. Man ak sëru kee tamit Moussa, sama xaritu benn bakken la, muy mat leen. Nee na man day jóob, bugguma lekk, bugguma naan, affaire yi metti na ma, wallaahi damaa nekk si koor. Chaque jour mu envoyé ma message ni ma Ndeye Diop, Yàlla na ma Yàlla rus ci Souleymane, mais lii la Yàlla dogal. Ñu bàyyi wax bi nga xamante ni dafa ñaaw. Moussa wax dëgg Yàlla du c'est la première fois mu def lii, Yàlla dëgg la bëgg, du c'est la première fois mu def defi ni mel nii, mais lu Yàlla dogal, Yàlla dogal na ko ba pare. Amaana Souleymane su fekkoon ni day raam Yàlla jël ruwam, su fekkoon ni day dox Yàlla jël ruwam, kon du màgg ba lii di ko dal. Naa metti na, ndax moo nekkoon responsable seen kër, moom moo nekkoon responsable ci yaayam, moom moo nekkoon responsable ci ay magam, ay jarbaatam yu say essence bi fii ñu ñëw fii muy jël seen dépassam di leen dimbali. Ginnaaw man magu Souleymane baal na ay magu Moussa Sané ci lu ma xam, kon man duma si ñaaw. Waaw, waxtaan bi ma fekkoon man ak Souleymane ni mu demee mooy dama doon buus tàndarma di jaay borom bitig bee, naan ko ñëwal nga jël tàndarma bi, heure boo amee nga fay. Moom Souleymane mu ne ma man nag ma ne ko du ma la jox ndax doo fay bor, ñuy tooñante li. Après si la Moussa Sané ñëw jël paaka bi di xëcc kii di anière, di xëcc kii di anière, ba mu yàgg mu xàcc beneen xàcc bu mag. Si la Souleymane daal di tëbee palaasam bi, Moussa daal koy topp. Ñu bari doon yaakaar ci biir palaasam la ko jamee, mais jameewu ko ci biir palaasam, mu ngi ko jamee ci ginnaaw mbedd bi, si oto mbalit bi suñu ginnaaw kër fa la ko jamee. Noonu ci lañ dem dispensaire, ñu téye ko, jënd mbuus takk ko ci biir bi ndax butitam yi doon lang. Après lañ ko yóbbuwaat essence ba ci police fi kii bi nekk fi hôpital bi ne marin, ñu jàllale ñu yóbbu ko marin. Ma daal di ànd ak sama benn bàjjen bu nekk fii, jël taxi yóbbu ko marin. Biñ ko yóbboo marin, après lañ ko téye foofu. Man bi mu nekkee fi essence ba, chaque jour dama fay dem seeti ko ba pare doog a ñëw jaay. Xanaa kon li ma la ci wax kenn mënu la cee wax leneen lu leer, mais dama la mën a wax ni la bépp dogal bu am fekk na mu jiitu suñu juddu.
Xam nga li ma la wax, Souleymane mënoon na dund ba dee du xam kii nii Moussa Sané. Moussa Sané mënoon na dund ba dee du xam kii mii ni mu tuddati. Mais li ma ci gën a metti mooy ci wàllum hôpital bi, ndaxte amaana mënoon na bañ a demee nii. Mais may laasewaat message génn ci soxna si, ngeen baal ma, loolu bokku ci moo dal kii rek, ndaxte nit boo xamante ne ni ñu ngi ko bindal ay garab mënu koo naan.
Justement ci loolu laa bëggoon ñëw sax, parce que ñun demuñu fa, waaye dégg nañu bi mu demee hôpital amoon na jafe-jafe yu bari mënu ko.
Waaw, amoon na jafe-jafe yu bari, am na jafe-jafe yu bari, ndaxte garab bi nga xam ne jox nañ ko ko mënu koo naan. Kooku nan nga koy génnee? Souleymane demoon na ba nga xam ne ruy bi dañ koy dolli ndox mu doog di koy naan, mburu bi dañ koy xooj ak meew mu doog di koy naan. Kooku nan nga koy génnee? Kooku waroo koo génnee. Loolu yëpp ci lii la noonu. Beneen bi mooy police yëmbal yi ñoo la gën a xamante ne ni ñiy def ci yëmbal bi dara, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yëmbal bi di déranger ñoo la ko gën a xam. Mais kuñ ci dugal tey balaa am 30 minutes ñu génneewaat ko. Kon ñun fan lañ jëm? Lii mooy li nga xamante ni man mën naa ko see wax. En tout cas ñu ngi jaale mbokku Souleymane, ñu ngi jaale waa yëmbali, ndax wax dëgg Yàlla am na lu leen metti lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa, xaw naa cee fekkee tuuti rek, ndax diggante fii ak fii sorewul. Damay ñooy jaay fii, dañoo jékki-jékki rek dégg tell bi. Ñun nag ñu defe ne woon ne man moom sama gis-gis dama yaakaaroon dafa am gaz buy jàpp ci bikit bi, ndax yàgg nañoo dégg bur wi daal. Waaye man juguma fi ma taxaw laa taxaw. Si la Ndey Jóob daw. Ndey Jóob moom yëfi fa la ko fekk. Ndey Jóob daw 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 daw, ñu dégg yuuxu yi. Diggante bi ñuy dawee may ba diggante bi ñuy dawee fekk na moom waa ji fekk dabi dàq ji na ko ba ci ginnaaw fee. Ba mu ko dàqee ba ci ginnaaw fee, waa ji wiiri jam na ko. Ba mu koy jam, jameewu ko fii ci ginnaaw nii la ko jamee. Après si la waa ji wiiri, ba mu wiiree dugg suñu beneen kër gi ci beneen pot bi jaaree fa. Ba mu fa jaaree xale bi laxasu ko, ba ko xale bi laxasoo, xale bi yëpp taq yére yëpp taq deret. Ñu ne ko waa lu xew lu xew lu xew, ndax xam nga li muy day jaay fi yàpp, ñu def ne woon rek ab yàpp la téye. Ñu ne ko lu xew lu xew lu xew, waaye ba tey waa ji waxul, mu téye nii biir bi. Nekkate fii mu ko jam, jam na ko ba butiti génn, mu téye nii nag. Ñëw na nag après taxaw fii sama place, ndax fii yëpp deret la woon. Après laa ci doon def suuf. Mu ñëw taxaw sama place, waaye ba tey waxul. Ñu ne ko lan la lan la lan la, waa ji moom waxul. Si la sama benn wujju peccor ga di génn di jënd si man jën rek yem ci moom, mu laxasu ko. Ba mu ko laxasoo sama wujju peccor gi yéreem yëpp takka. Mu ne koy waay jam nañ ko jam nañ ko jam nañ ko. Ñu ne kan lañ jam, kan lañ jam, ñu ne diw la ñu jam. Lii daal lañ si am. Lii kay war nañ cee mën a taxaw nag, jël suñu matuwaay, ndax xam nga ne lii neexul. Ndax kii fi jóge xale bu ndaw la di daan doolem, lu mu am dimbali waajuram, amul ku dul yaayam ak ay famem. Dégg naa ordonnance yi yaayam yëpp moom moo koy jënd. Heure bu yaayam feebaree moom mooy jënd ay ordonnance am, ay garab ak yëpp. Bëgg yaayam bay bëgg a dee, loo wax mu ne sama yaay. Man barki dee mo njaay ba sama yaay deewee ba ma ñëwee daf ma doon wax ne ma ay waay ñàkk nga lu metti, wallaahi mu koy mettitlu. Mu nekk jàmbaar nag di liggéey, amula kenn xaar ma bi Yàlla, wax dëgg neex Yàlla. Ñun foo ñu fekk ñu ngi kaf ak moom, ñu ngi foog moom, mi ngi mel ni suñu biir kër gi la dëkk ak suñuy njaboot. Ma ne ko si ak suñuy njaboot foo ko fekk mi ngi foog ñun, amul ak ñun benn xaar ma bi Yàlla. Di ko ñaana nag gannaaw ba lii am na, di ko ñaana Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waa police bi def liggéeyam, ndaxte lii nag moom neexul. Ndax xale kii mënu nekk ci kër koñ bii du di lambe rek ñu naan wéeru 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 wéeru. Gannaaw ba wéeru nañu rey ay cëram te ay loxo moo gën muy def lii, ndax lii ëpp na. Xale bu ndaw, xale bu ndaw amul jabar amul doom, xam nga ne lii metti na ba ci kanamu Yàlla, metti na torop nag. Ñu ngi koy ñaawlu nag, bëggeewuñ ko nii, ndax Souleymane Souleymanu ñëpp la, amul benn problème. Foo ko fekk mi ngi kaf ak ñun, mi ngi foog ñun, suñu doom yaa ngi nii. Boobu ba léegi ñetti fan sama doom ji heure bu jógee dem na sa bikki bi di laaj ani Souleymane, ndax jàmm ji mu am ak ñam, jàmm ji mu séq ak ñun, metti nañu torop nag. Yoon nag moom na def liggéeyam waaw.
Bon, di ko métti lu bon, parce que Souleymane daanaka étranger la, mais du fa étranger parce que dafa ñëw fii ci dëkk bi, bokk ci ñun ci dëkk bi, dafa mel ni sax doomu dëkk bi la. Bon, mën na ni nag li ko rey dëgg la, ndogalu Yàlla la, ku lu ndax seen saaxatil mawti, bakkan bu nekk rek Yàlla bind na fa nga war a deewee. Waaye am na ci ak càggante tamit, parce que bu ñooy bañ wax ñu sax problème mu hôpital yi la, mais hôpital man dama mënta d'accord ñu jam nit ba moom mii dem hôpital, moom ay butitam moom moo ko téye nii ci loxo boppam, moom moo téye ay butitam di daw ba hôpital. Yàlla def deewul ci yoon bi, ñu dem ñu jël taxi ñu yóbbu ko hôpitalu Thiaroye.
Bi ñu demee hôpitalu Thiaroye yi, foofu lañ ko defalee opération bi. Bi ñu ko defalee opération bi, bu ñu ko opéré ba pare, man du ma médecin de, jàngalu ma ne seen liggéey de, mais ku ñu opéré ba mu ay butitam génn, lu mu gàtt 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 war naa mën a tëdd ci hôpital bi 7 fan. Mais noonu lañ ko opéré, wéragul sax, deful sax une semaine, ñu jël ko taxañ ko yóbbuwaat ko seen kër. Xaw ma manque moyen la, manque moyen mën na si nekk, parce que hôpital yi, hôpital ordonnance yi ñu doon bind sax fii, ay ñoom sax moon dooyee gars yi ñooy corriger di dugg ci kër gi di ket pour ñu mën ko jëndal ay ordonnance am. Mais dans les normes dañ ko waroon a faj ba pare doo ko xool ndax yor na wala yorul.
Ci kaw loolu yow tamit nee nga am nga jafe-jafe
bu ma metti trop trop trop. Man comme ni Waaw, man mii di wax ak yow, sama doom, barki alxuraanu karim ak weeru koor bi, xëy na di jàngi, ma jox ko 10 francs, mu dem tuuti rek mu ñëwaat ni ma: "Papa, xaalis bi ma joxoon mu ngi fii."
dund nga ko.
Pour man day xam nga affaire waxu xale la. Ma ne ko: "Waa kaay nga ndékki ba pare doo ko dem", parce que ñoom dañ doon dem jàngi, bu ñu demee ba mu naaj ay 10 heures yooyu ñu ñëw ndékki. Mu ñëw, ma jox ko mburu bi, mu xàmp sex mburu bi nanguwul jàll. Ma kon xam ne lii lu sérieux la. Si laa ko jëlee dem si hôpital bi, dispensaire bi, ñu bind ma këyit ni ma demal Thiaroye. Ma dem Thiaroye. Bon, man du ma médecin, mais bi ma ñëwee expliqué que médecin bi am na ay bant, xaw ma nu mu tudd, bant yi boo xoolee day xawoon roog mooy bant yi nekk ci crème glace, noonu la nuróol. Moom la jël bëgg a jël ngaa gémmiñu booy bi pour dugal si bant bi ba pour mu agsi fii. Man nga soxna si, man de wax dëgg Yàlla du ma médecin, mais xam naa ne bant bi nga yor mënul agsi fii. Mënu ma doomu wax nan laay liggéeyee. Man ko du ma wax nooy liggéey, sa liggéey la, mais kii xale la, bant bi mënul dugg ba fii. Ci la ma bindalee kayit ni ma kon demal fan. Waaw, ma jeexal lii rek. Bi ma demee fan, man sama wàllu bopp, loolu jour vendredi la, vendredi, samedi, dimanche, 3 fan yooyu yëpp booy bi lekkul, meew kese lay naan. Parce que ba ma ñëwee fan dañ ni ma il faut que da nga teg 75 000 ci table ji ñu doog a dindi 10 francs yi. Te moment boobu noonu yoruma 75 000, yoruma xaalis. Ma ni waa ji dindi ko, man ma dem lijjanti ji ko. Mu ne ma déedéet, il faut nga indi xaalis ba pare. Noonu laa àndaateeg booy bi ñibbisiwaat ci kër gi. Vendredi, samedi, dimanche yëpp, 3 fan yooyu yëpp meew rek lay naan, jeex tàkk ndax lekkul. Ba ca lundi ba laay doog a lijjanti, ñu koy doog a dindi. Loolu jaaduwul. Souleymane mi ndogalu Yàlla moo ko rey, mais càggante hôpital yi ci la bokk. Waruñu ko woon a bàyyi mu génn, parce que moom bi muy génn hôpital mënta lekk, mënta naan ay garabam. Moo tax warul génn nag, loolu moo tax warul génn hôpital. Koo xamante ni ma yow sa garab yi ñu la bindal sax mënoo kaa naan. To hôpital yi Sénégal yi li ci nekk mooy li am Kaolack moo am si hôpital yëpp. Macky Sall nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Développement am na lu ko jiitu. Ay terre baax na trop, stade yooyu yëpp baax na trop, mais santé ak éducation mooy première source de développement. Ñun ñu dimbali nit ñi, ku feebar faju, ku xiif lekk. Ñun loolu lañ soxla ngir Yàlla ak yonent bi.
Oui, parce que Souleymane mooy li ma waxoon démb ci benn interview, parce que dafa doon loo xam ni suñu waay la woon, fii lañ nekkoon. Heure bi daaw ñoo ngi fi di bégee, di joxe ay café, lu ne ñoo ngi ko doon joxe, jaay ko di jàppale woon fii quoi. Waa ji doon wax fii sànq sax muy Daouda, moom ci boobu moo doon atte waa ji. Boo xoolee loxo bi dafa dagg, parce que Yàlla dafa doon dogal moom fii lay daggee ay soble. Waa ju baax la woon. Yàlla dafa dogal nag li ko dal nii, li am nii moom, wax dëgg Yàlla erreur la, dëgg la, dañ koy nangu quoi, appam moo jotoon. Mais Sénégal, surtout Yëmbal fii, amul sécurité bu doy. Yëmbal dafa bëri ay agré dafa bëri du jeex. Mais nag kii suñu waay la woon, Yàlla dogal na lii arrivé na ko. Affaire bi muy dem hôpital dafa nekk ci ay problème yu metti, parce que fi mu toll nii yaayam dafa feebaroon. Moom it fi mu toll nii yaayam bi mu yëg affaire bi, ordonnance moo tax mu yëg ko. Ordonnance bi mu war a jënd moo tax ñu interrogé ko ne ko nag sa doom dañ ko jam. Looloo tax yaayam yëg ko. Bi mu nekkee hôpital it ay affaire am dafa metti woon foofu. Fii la doon tegale ay ñoom Ndey Jóob mii taxaw, ay ñoom Fa Bintu, ay ñoom ak ñoom Mbay gaa ba la toog, gaa yu bari ñëw jàpp ci ñuy ket ba Yàlla dogal ñu am 600 000. 600 000 lépp dem na ci moom te waa ji wérul. En même temps tamit bi mu demee hôpital 4 jours xaw ma 5 jours la fa am génn. Te koo xam ne day naan ruy lay naan, naan ndox, te bu heure bu ko naanee da koy génne. Rasi dolli yow garab bi nga xam ne day moo war a faj, boo ko naanee da nga koy génne. Mais mënoon nañ kaa def ci affaire yi, ci biteel yi. Boo ko defee ci biteel yi te boobaa affaire yi mën na ko dimbali. Mais non, dañ ko génne noonu yóbbu ko këram. Bi ma demee seen kër keroog lundi passé, lundi bii passé laa fa dem. Te bi ma demee man maa ni ak Seyib Ndiaye ak Cheikh Samb ak Ibou Ciss, man maa taxaw ne leen kii nii booy kii nañ fexe mu dem hôpital tey tey tey. Ay jigéen rek nekk fa tamit, ay jigéen kase kase ñoo fa ne, ay jigéen kase bi ñu fa nekkee tamit defuñu ci dara, ay jooy rek lañ fa nekkee. Waaw, Souleymane bon bi mu nekkee fii sama gaan la woon. Heure bu ma demee damay dem nag gaan wecc ma. Waaw, benn instant non biñu jot bi ñii ñoo fa demoon, ñoom day jóob seen mujjee wax mu naan sama gars yi ñaanal leen ma, man laayeen laa.
Dimbali leen ma ngeen ñaanal ma ma jug fi ma tëdd. Te loolu bu ko paa yi dégg ak maire yi ñëpp seen yaram dafa daw. Te fii moom ëtt Seydina Limaamu la. Fii ñëpp ay laay parce que ñu ñëpp ñoo bokk. Parce que fii moom ñëpp ay jàppante, ñëpp a nekk benn. Parce que lépp loo xam ne am na fi ko gan gan sax lañ gën a fonk nga xam ne fi nga fii la dëkk. Moo tax fi mu toll nii tey ñëpp a ci jàpp. Bon, fi mu toll nii ñoo ngi waajal fi mu toll dem dëkk ba. Fi mu toll nii suba mu ngi dëkk Kaolack. Kaolack dafa ñëwoon fii pour daan doole rek. Dafay luye woon fii ci ginnaaw magam mooy sëy asak naa mu ñëw jàpp waa koñ bi def leen muy def leen benn. Grand lii xoolal te affaire bi tey ku fi fekkoon da nga naan noonu sa waay dafa téye butit yi. Wallahi azim da koo téye nii. Mbuus bu 100 francs yu weex yi moom lañ jënd takk takk ci butit yi. Butit yi lang. Mu téye ko instant benn femme da koo gis naka yow ba sa yàpp bi ngay génne di ko wan mënu noonu li mënul sax wax. Wallahi azim loolu dafa mel dem hôpital ñu opéré la même pas une semaine butit yi génn ñuy lang yu sotteeku. Ñu opéré même pas 5 jours ñu génne la. Mais loolu neexul. Yu metti yi parce que fi mu toll nii jafe-jafe yu metti maanaam amuñu moyen. Mais fii moo gën a garaaw, fii moo gën a garaaw loolu. Louga tey fi ne moo ëpp rumeur rek. Rumeur moo ëpp Louga, moo ëpp rumeur, mais fii la gën a garaawee. Wallahi azim.
Dañ ko joxoon rendez-vous.
Le 20 imagine toi tey say butit génn ñu opéré la même pas semaine nga génn ñu jox la rendez-vous le 20. Kon kooku préparé nañ ko souvent bu ma juumul. Xam nga loolu dafa grave. Waaye muy non yëmbal moom Macky Sall sax def fi dara far. Yëmbal moom bokkul sax Sénégal boo xoolee. Yëmbal fii wallahi bokkul Sénégal. Parce que Macky Sall seen yëmbal gii depuis ba ñu juddoo ba tey yëmbal nii la mel, changé wul. Garab yi sax daaj goruñu ko. Yëmbal musul changé, nii la mus a mel. Même dëkkuwaay musul changé, musuñu fay def dara. Dara musuñu koy def yëmbal. Yëmbal la gën a arrière ci àdduna. Waxuma la Sénégal rek la, yëmbal la gën a arrêté ci àdduna.
Ci boolee ñàkk sécurité moom jafe-jafe la.
Ba pare waaw, mais dafa garaaw ñàkk sécurité moom waxi noppi. Ñu ñëpp fi leen dëkk parce que xam nañ ñu ñëpp xam nañ lu fi xew. Ñàkk sécurité parce que képp kuy agressé sax yëmbal ngay ñëw ndax ñàkk sécurité, parce que moo gën a ñàkk sécurité ci Sénégal. Ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm di bay leen loo xam ne kenn xamul fu ñu jëm. Neexul quoi.
Moo ngi noonu kon muy témoignage yi nga xamante ne bi wala seere yi nga xam ne askanu Yëmbal, rawatina fi nga xamante ne bi moo di jumaay Laayeen jàpp studio romb jàkkee ndawen, yëkkati nañ ko ne ay seede jëmale ko ci li nga xamante ne bi moo xew ci seen gox bi, ginnaaw bi nga xamante ne bi kii di Souleymane di jaaykatu bi yàpp ak fajarkatu soble bi nga xam ni war nañ leen place am sànq moo daal di ñàkk bakkanam. Ñu bari nag daal di nañuy évoqué lu bari, bu ñuy jàppee ni càggante la ñeel wàllum hôpital yi, ñiy jàpp ni ki nga xamante ne bi moo tàggoog sagom waruñu ko bàyyi ci biir askan wi muy lëmbe ak a def lu ko neex. Ñeneen jàpp ni ñi nga xam ne ñoo di takk der yi nekk ci gox bi ñoo war a def seen liggéey ngir lu ni mel doon loo xamante ne bi dañ koy dakkal ci gox bi, ndax ñoom li ñu jàpp moo di du lu bees ci gox bi, te ngir xeex ko jot na li nga xamante ne bi moo di police bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk dëkk bi ngir ñu aar kaaraangeew askan wi def seen liggéey ak lu mu ci mënti doon. Ki nga xam ne moo di Souleymane ñàkk na bakkanam, ñuy daal di yëkkati sunu njaal di ko yeesal ci njabootam, rawatina ñi nga xam ne ñoo di aw askanam. Moom nag ñu fàttali leen ni diwaanu Louga fa la, ñu fàttali leen ni moom ci boppam ma nga dëkk ci diwaanu Kaolack, fa la jóge daal di ñëwoon fii ci diwaanu Yëmbal, ndax nee nañu ay mbokkam ñoo fi daal di ñëwoon, ñii fi la ñuy sëy, ñi ci des fi lañ nekkoon di daan seen dooleem. Niki noonu moom itam mu ñëwoon fi doon daan dooleem, Yàlla dogal lu ni mel. Ñuy ñaan suufu sa Yëmbal sedd ci kawam, waaye tamit Yàlla xaare ko àjjana. Ñu yeesal sunu njaal ci aw njabootam, di leen dig daje ci yeneen jotaay ak beneen xew-xew. Jaa ngeen jëf.